Voilà mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax. Plaisir la ñu am di jano yéen seen site Public SN, comme niñ koy defee tous les jours. Actuellement nag ñu ngi fii ci Cité des Eaux, gannaaw problème bu ndaw bi nga xam ne ni am na fi entre ñi di population bi ak ñi nga xam ne ni ñoo fi tabax seen ay kër ba ay tuyaux daal di fi toj. Bu ko defee dañ leen di rek déglu xam problème bi fan la commencé ngir nuyu naa.
Waaw, ñu ngi leen di ziar bu baax waa Public SN, di rafetlu seen teewaay bi ngeen teew fii nii. Daanaka ñëw wallu suñu si li nga xam ne loolu noonu moom moo ñu dal. Donc tey dañoo xëy yeewu, bâtiment bi nga xam ne moom la ñuy tabax nii ci ginnaaw daal di fa toj benn tuyau boo xam ne mooy conduite yi nga xam ne ñoom ñooy alimenté Dakar ndox. Bi conduite bi tojee, suñu koñ bi dafa jékki-jékki fees dell ak ndox, muy mel ni foncier ball fekk nu mu tuddati wala ndoxu ndox boo xam ne la ci conduite ndox bu toj. Ci ñi nga xam ne nu mu tuddee dañ doon nekk ci benn chantier boo xam ne bi ñu doon tabax de façon clandestine. Noonu loolu daal lanu yeewoo, moom mooy situation bi nga xam ne tembe moom moo fi xew.
Est-ce que mën nañoo xam exactement lan moo andi ndox mi génn, mais aussi ñi di construire, ndax am nañ autorisation de construire fi nga xam ne nii moom la ñuy def seen kër yi tey?
Ñii di construire moom, boo bëggee dégg dëgg, tant qu'ils sont ñoom ñëpp, document ñi yëpp, tout est basé sur du faux, parce que dañoo am des niveaux de complicité insoupçonnés ci niveau nag boo xalaat nag ci administration bi. Am nañ fa ay complicité, ay documents yu faux la ñu yor, ay autorisation de construire yoo xam ne c'est basé sur du faux pour mën a nekk def li nga xam ne loolu lañ nekk di def. Déjà am na ci benn bâtiment bu nekk fële ne Inspection générale des bâtiments arrêt la ci def, mais ñu ngi continuer di liggéey liggéey bi clandestinement. Boobu noonu ñu liggéey moom moo waral tax ñu toj conduite boo xam ne ñoom ñu alimenté Dakar ndox. Fi mu toll nii Cité des Eaux amul ndox, HLM amul ndox, ay bopp ay waagoño amuñu ndox jëm ba biir Dakar.
Am na leneen loo xam ne nit am na ci, vu que DSCOS dafa arrêté travaux yi, le pourquoi ñoom ñu continuer les travaux yi, ndax dañoo am autorisation de l'État wala nan la demee?
Amuñu benn autorisation bu valable, parce que tey jii nii pour ñun ñu gëm ne am nañu autorisation bi valable, nañu DSCOS convoqué. Bu ñu DSCOS convoqué, ñun ñëpp partie prenante yëpp ñëw toog, ku nekk génne kayit yi nga xam ne moom nga yor. Mais loolu noonu amul. Mosuñu dem DSCOS, convoqué nañ ñu foofu noonu à maintes reprises, mosuñu fa dem ba nit génne fi benn kayit, benn tarafatal ay ni kayit buy wane ne moom tey jii nii am na sax terrain bi dans la légalité sax, waxuma la bay mën a tabax.
Terrain yi mën nañoo xam ñan ñoo ko moomoon si possible, ak jaay bi nan la demee?
Ñoom ku am na léegi léegi ab bâtiment ba la ngay jàkkaarloo noonu, borom bi mu ñëwee léegi rek dafa ne état bi moom moo ko jaay terrain bi. Loolu la wax, nee na état bi moo ko jaay. Man de bu ñu xamee suñu bopp ba tey mosuñu gis fi état di jaayee ay terrain. Beneen bi ci topp, domaine bii nga gis nii lépp ci patrimoine SONES la nekk, Société nationale d'exploitation des eaux du Sénégal. Boobu noonu SONES ñaari E la am après les indépendances. Fii nii mi ngi fi ne fii biñ koy tabax usine des eaux, c'était avant les indépendances. Donc domaine bii nii mi ngi fi ne avant les indépendances. Donc lu tax boobu noonu tabaxuñ ko, c'est parce que c'est une zone non aedificandi. Tuyaux yi nga xam ne ñoom ñooy alimenté Dakar ndox, tuyaux yi noonu ñoom ñoo fi jaar. Ñoom nag bu nu mënee am fulla ak fayda jël risque boo xam ne ñu ne ñoom fii la ñuy tabax, ce qui veut dire que am nañu des niveaux de complicité yoo xam ne tey jii nii moom moo leen mën a permettre ñoom forfaiture bi nga xam ne moom nekk di def nii, ñu nekk di ko def te sans dara fekku leen ci. Tey benn tuyau moo fi toj, mais boo xoolee fi mu toll nii waa Sen'Eau ñu ngi fi pour def les réparations, mais trois tuyaux moom moo fa jaar. Instant bi ne xamaguñu ci ñetti tuyaux yi noonu ba moo toj. Ñu ne 400, finalement 400 bi moo toj, ñu ne tuyau 400 bi moo toj. Imaginez tuyau 400 bu toj, léegi population bi balaa moom moo yor fii ba Cité Port jëm Dakar. Léegi ñun fu mu toll nii fan la ñuy jëlee ndox? Kooku benn dommage boo xam ne teg nañ ko. En plus ñun population Cité des Eaux xanaa gën a jege gën a yaay suñu pa suñuy pap mën nañ musuñu mënuñu fay dëkk depuis 1962. Espace bi nekk fi, ñun mënuñu fay am case des tout petits, mënuñu fay am centre des métiers, mënuñu fay am terrain de football, mënuñu fay am benn infrastructure sociale de base boo xam ne tey jii nii même école primaire boo xam ne sax population bi dinañ fa mën a jàng. Boo xoolee ci zone bi ñu nekk, Bourguiba bi moom moo ñu wër ak roi ak avenue Roi Fahd Ben Abdel Aziz. Suñuy doom Yaraax la ñuy jéggi, dañuy traverse autoroute mbaa traverse Bourguiba bi ak ni mu mel pour dem jàngi école. War nañ fa mën a bénéficier des infrastructures sociales de base yoo xam ne du ay bâtiments yu lourd, ay bâtiments yu léger la. Te ñun suñu pap yi fa lañ doon liggéey, ñun xam nañ nag fi tuyau jaar, fi tuyau jaar ak fi xam ne bâtiment yi ndaw moom moo fi mën a nekk, mu mën a servir population bi. Ñu am fi dara loo xam ne mooy servir population bi moom moo gën ñu am fi dara loo xam ne du servir la population, nu mu tudd ay intérêt particulier lay servir.
Actuellement lan ngeen fas yéene def wala lan ngeen fas yéene taxawal ba situation bi mën a éradiquer?
Waaw, xam nga daal doon nañu xeex nag, amoon nañu une plainte au niveau du procureur, entendre nañu au niveau de la DIC plusieurs fois. Fond de dossier bi mi ngi DSCOS.
Donc fépp foo xam ne rek dans les services de l'urbanisme, à l'impôt et domaine, fépp foo xam ne service état la rek boo xam ne yor na wàllu wi rek, nu mu tuddati, dossier bi ni yegg na fa. Même le président de la République Macky Sall à l'époque, moom bindoon nañ ko par rapport ak situation bii, bind nañ ko, mu tontuñu, mun a jox na les services compétents pour ñu mën a instruire le dossier. Booba léegi rek la situation est en l'état. Ñoom nag am nañu fit parce que am nañu wéeru, waaye am nañu lu am nañu ñu leen jàppale, ñu nekk dañ ko mettre seen forme. Ñun nag xeexoon nañu xeex ba benn moment boo xam ne sax danoo baisser les bras, mais ak situation bi nga xam ne am na impacté nañu koy tuyau toj na fi. Combat bi nga xam ne moom lañ doon mëne, combat boobu noonu la ñu continuer waat di ko mëne. Te bés ni ki tey, bépp travaux boo xam ne engagé nañ ko fi dafay arrêté ci nii wala ci nee. Bu ko autorité arrêté wul, ñun ñu arrêté ko rek, advienne na ko pourra.
Mën nañoo xam lan nga ci collectif tey bi ñu taxaw fi?
Collectif bi taxaw fi, ñii ñëpp waa Cité des Eaux loon. Kii le délégué de quartier mi ngi nii taxaw, Amadou Diallo. Le président du conseil de quartier mi ngi nii taxaw, man maay le secrétaire général du conseil de quartier. Donc ñii ñëpp ay ndaw la nekk ci biir koñ bi. Dinañu mobiliser wu nag, lépp loo xam ne nag yoon may nañu ko, dinañu ko def. Ñoom li leen yoon may gannaaw nu mu tuddati, nee nañu yoon moom leen ko may, ñu jël ko ci nu mu leen neexee. Ñun nag, nu mu tuddati, comme la ma la wax rek laay waxaat rek, bés ni ko tey moom travaux yi day arrêté ba mbir mi di leer naññ naññ naññ, ñu xam fu dëgg féete.
Merci beaucoup.
Loolu moom c'est à la justice de faire son travail avec les autorités compétentes. Assemblée nationale am nañu député Issa Yungor Dione, waxal nañu ko fa. Ministre bi il est au courant, bépp kilifa boo xam ne rek mi ngi ci wàll bi, ñoom ñëpp ils sont au courant. Kon nag ñi nga xam ne ñoom ñoo ko yor, nañu jël seen ay matuwaay, jël seen ay dispositions avant que voilà l'irréparable ne se produise.
Voilà, sëñ bi, nuyu nañ.
Ñu ngi leen di ziar, di leen jaajëfal, waaw, di nuyu ñëpp. Donc waaw, man la Abdourahmane Ba, habitant fii Cité des Eaux, nekk fii Astane, sama logement nekk 112 B. Man ñi ngi ma fi affecté 2011. 2011 ak léegi jàpp naa war na mën a mot 15 ans ou 16 ans. Bon, à notre grande surprise, ah, le 19 mars bi passé, benn sous-préfet moo fi ñëw ànd ak benn inspecteur de domaine bu tudd Pape Mamadou Ndiaye. Këram a ngi nii. Moom moo ñëw menacé nañu ñun en tant que ñi dëkk ci logement yi. Mu ne yéen da ngeen fi war a génn parce que dañuy toj logement yi. Ma ne ko: sëñ bi, yow ban pouvoir nga am pour toj logement? Mu ne non, de toute façon may nañ leen délai, préfet baa ngi nii. Préfet boobu nag, man je pense que xam naa ne dañ ko dugal ci lu mu xamul, parce que autorité la, autorité la. Parce que en tant que préfet ou sous-préfet, yow yaa war a mën a représenter président de la République, parce que institution territoriale nga yore wala départementale. Kon donc boo ñëwee da ngay déglu deux parties yëpp. Mais à notre grande surprise, ñu menacé fi nit ñi. Xam nga nag sénégalais soo ko intimider rek, boo solee tenue day tiit. Ñun bi ñu xëyee, man Abdourahmane, man maa bind préfet de Dakar, gouverneur, ministre de l'Intérieur, président de l'Assemblée nationale, primature ak présidence. Li may wax nii, bureau courrier yooyu yëpp soo leen fa demee di ngeen gis fi ma defee décharge, et j'ai cette décharge dans mon téléphone. Problème bi xam nga lan la fii? Ñetti nit ñoo ñu xañ jàmm: ku ñuy wax Gajaga, Abdou, ku ñuy wax Konaté ak ku ñuy wax Abdou Diouf. Gis nga dëgg bu gémmiñ bu waxul dëgg wax fen, maanaam gémmiñ bu waxul dëgg wax fen. Gajaga mooy courtier bi, Konaté mooy facilitateur bi, Abdou Diouf mi ngi SONES, moom moo nekk di dilapider le patrimoine de l'État. Parce que su ñu nee SONES mooy Société nationale d'exploitation des eaux du Sénégal. Mu am entité encore ñu tuddeewaat ko SNP, Société nationale du patrimoine. Tout ce qui est patrimoine de l'État ci infrastructure hydraulique mi ngi ci loxoy SONES. Dëkk bi nag dafa am ñoo xamante ni dañu am puissance, ñoom sax dañ koy wone, dañuy wone ni ñoom fii lu leen neex lañ fiy def. Fii bu doon c'est tabaxable, un dossier du commencé 2003 ak tey, ça fait 23 ans de guerre. Bu doon dëgg la, ñun sax duñ fi nekk. Mais ñoom dañu ne am nañ doole, Yàlla leen ëpp doole. Gis nga Poclain bi muy toj lii, dafa sax défier poto mairie, maanaam mairie moo samp poto lampe pour éclairage, ñu ne ko cappi dindi ko. Loolu infrastructure, loolu maanaam anomalie la, infraction publique. Ma fàttali leen encore, suñu ja fii amoon nañ fi jàkk fu ñuy jullee. Ku tudd Konaté moo xaar ba àjjuma nit ñi di julli, mënu ko bum toj ko suñu kanam. Non, non, soo duggee ci biir, c'est des logements de fonction, et ces logements de fonction, ñun ñu fi toog du si bàyyi kenn ku ko tabax. Te ñëpp xam nañu li ñuy wax la définition de logement de fonction. Ñi ngi koy toj benn par benn, di ko jaay benn par benn, di ko ngoccate benn par benn, ndax am nañu million tiital, am nañu xaalis tiital. Ñun nag lu ñu am suñu ngoroo ko gënal. Man de fu mu toll nii, nday daba rek laa lebu ndékki, ñaari ndékki 500 francs, te xam naa ne su ma eggee mun naa ko ko fay. Bu loolu weesoo, lekkuma million nit, digguma fi nit dara.
Man 112 bee laa mañ na ko lépp lu ma fiy am, damay dem ba kër délégué de quartier mi ngi nii. Même bi may abonné waat sama courant, damaa ñëwaat ba fii. Man musuma fi def anomalie. Su ma amul autorisation sax damay nangu. Bi ma ñëwee te encore délégué, li tax ñu koy gërëm, da lay laaj ci lan ngay wutee këyit. Moom du ñëw rek jox la certificat de domicile de. Ah, yooyu mbeewul noonu de. Dafa ma ne: "Abdourahmane, wax ma lan ngay def." Ma ne ko: "Sëñ bi, damay wut compteur." Mu ne ma: "Xaaral ma ñëw xool." Ma fier ci nag, parce que tamit ci loolu laa desoon. Lenn rek lañ leen di wax yéen, Sénégal dafa am ñu am doole, am ñu amul doole. Yàlla nag moo yor doole. Tey lii moo leen weer. Tey boo xoolee, la moitié population Dakar sont privés de l'eau. Ndax lan? Ay nit suñu nee ñu ne kii colonel douane laak, kii inspecteur des domaines laak, kii ENA la génneeg, kii moom marché HLM ak kii moo nangam, wala kii dug la nekk. Ñëw sax di ñuy menacer. Am na benn gaan boo am ci fii la nekk, alkaati la. Moom day ñëw di ñu won fetal bi. Moom en tant que sécurité, yow nga ñuy wàññi ci goon ci fetal. Ndax lan? Da nga fi am benn terrain clandestin. Ñun lettre bi ñu jot dañuy sukkandiku. Ministre de l'urbanisme dafa ne notam bi mu mujjee génne le 13 avril, dañu ñu jot ko le 17. Toutes les lotissements irréguliers dañ leen war a arrêté, signaler leen. Te ñun on avait fait cette alerte. Ñu ngi leen di nuyu, di leen gërëm, di leen sant. Loolu moo am usine du point bi. Allahumma salli ala Muhammad. Te préfet encore mi bu bees bi mi ngi fii ci Ndakaaru fi ak commandant bi. Ñooñu moom bu HLM ñu ngi gis seen liggéey. Mais man je n'ai jamais vu un préfet di ñëw si un lieu litigieux ànd ak moom kese. Préfet bu jigéen bi moo ko fi defoon. Mais ñun ñii ñu gis préfet buy ñëw, da ngay xam ne préfet day ñëw, préfet day ànd ak policier wala ànd ak gendarmerie. Depuis lors ba léegi nag mi ngi fi encore suñuy taxawaay. Booy Pape Ndiaye bee di jaay ne moom inspecteur des domaines la, léegi dafa dugg si këram ne dañ koy menacer. Ñun dañ kaa mës a menacer, moom kay moo ñu doon menacé. Ay da ngeen fii génn ak ay fii nangam. Te moom dafa défier état. Moom dañ ko ne arrêté mu bañ. Moom bi ñu ko ne arrêté boobu dafa gul sax R+1. Il a défié inspection générale des bâtiments. Mooy kan? Il est qui?
Nuyu naa la sëñ bi, ma bàyyi la nga présenté waa ñu lay seetaan.
Waaw, maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di nekk en même temps que délégué de quartier Cité des Eaux. Amadou Diallo, délégué de quartier Cité des Eaux.
Ñu bàyyi la nga ñëw ci problème yi, nan la demee?
Problème yi daal lu yàgg la. Booba léegi ñu ngi siy daw, di si yëg, di si wàcc. Même le kii état bi am ñu ngi si nekk, xam nañ yëpp nu mu demee avec des complicités nag. Te am na ñu nekk ci état bi ak ñu nekk au niveau des SONES ak yenn employés yi ñu nekkoon fi nga xam ne ñoo fi dëkk. Ci kaw loolu la ñuy dem créer fi ay këyit yoo xam ne kenn xamul. Enquête bi dafa war a xóot depuis au départ bi, ñu xam ñii fan la ñu jëlee kayit ak fan lañ ko lijjante ak fan la ñu war a waxee ne ñoom ñoo ko moom ak fan la am, ban ndono la ñu am ba mën a war ne fii seen ndono maam la wala seen kii la. Parce que ñi fi jëkkoon nekk coopérative lañ fi nekkoon, lañ ko créé woon. Bi ñu ko créé coopérative, après ñu dissoudre ñi fi nekkoon coopérative, ñu jël delloo leen seen alal, ñoo ñu jël ko tabax. Ñi fi nekk nag des quelques employés yoo xam ne ñu ngi doon liggéey au niveau de SDE, man fa laa nekkoon ba retraité, waxtaan wax dëgg ci la. Ñoom ñoo créé ay këyit, créé ay coopérative, ñu jël ko ñoom si seen bopp di ko jaay, di ko jaayante. Ñi si am chance dëgg, ñoom dañoo pare jaay ko ba pare jaayal ko ñeneen daw. Ñoom bi nga xamee ne fii sottiwul, lu tax ñoom mënuñu ba jël seen alal, ñu wóor ma ne ñoo ko moom, ñu fay leen ak ay seen million, tabaxuñ ko, mais dañ koy jaay. Bu déggee coow, keneen jël jaayaat, keneen jël jaayaat. Donc état war na si war a mën a jóg def si enquête boo xam ne vraiment war nañ mën a xam li fu mu jóge. Lii rek déjà wane na li ñu doon xeex, Yàlla moo arte, parce que xam nañ ne ay tuyaux mi ngi fii, parce que man fa laa liggéey ba retraité, suñuy waajur fa lañ liggéey ba retraité, xam ay tuyaux yi fi nekk, yi fi jaar. Ñu wax leen ne fii ay domaine SONES la, kenn waru fee tabax. Mais avec complicité tamit, lépp loo gis foo dem am na foofu. Même fii Cité des Eaux, point terrain yi am li bokk na liste boo xam ne mi ngi si impôt domaine, boo xam ne problème yi am si dëkk bi yëpp, titre foncier yëpp, Cité des Eaux mi ngi si. Donc ñi def enquête bi war nañ dem ba foofu, ñu xam ne lii ci problème bi si la bokk. Bu ko defee immédiatement, parce que am na ñoo xam ne sax bañ na ko bu guddi la ñuy tabax, am na ñoo xam ne dimanche, samedi ak dimanche la ñuy tabax, parce que pour bañ contrôler. HLM bi ñu ko saisiré, mairie bi ak joxewul benn autorisation. Ñoom dañuy dem di jéggaani ay autorisation, bu ñu ñëwee wane ne dañ leen ko jox, moo tax ñuy tabax. Lii daal bëgg a wax daal, xam ne ni lii jaaru si yoon. Ba pare lii mi ngi def mu impacté ñu, ndox mi toj na depuis ce matin, depuis ce matin mu dem après dugg si biir kër yi. Suñu kër yi mi ngi fees dell si suba ba léegi, même fu ñu toggee, fu ñu kiyee sax amuñu ko. Donc lii ñu ngi siy woo état, comme état moo fi nekk actuel, naan jubal jubante Jubal ak jubal ak jubante. Donc lii na si ñëw wax que balaa ñu siy jóg leneen di si am, parce que ñun du ñu dellu ginnaaw. Lii nag bu ñu si jógul nag, ñun dinañ si dem ba fu mu neexee nag, mu nekk loo xam ne nag ëllëg ñoom du ñu ne jot xamuñu si dara. Lii nag xeex la boo xam ne ñun du ñu bàyyi, du ñu dellu ginnaaw, te da nekk na loo xam ne nag vraiment ñun ñu ngi cee interpellé le président de la République ak premier ministre bi ak autorité ak assemblée, ñoom ñëpp ñu ngi leen, tout le monde ñu ngi leen ci woo di leen xeex. Ñu xam ne xeex bi ni li ñu nekk en danger la, parce que ñu ngi jël yëpp di ay bâtiment di ko tabax ci kaw tuyau yi nga xam ne moo yor ville Dakar yëpp ba mu daj. Loolu daal laa moom lu ma siy wax. Ñu ngi nii, population bi yëpp, yéen gis ngeen nu mu demee, vidéo ngeen ko gis, ngeen kër yi nu ñu mel ak nu ñu sonnee.
Ñu ngi leen di nuyu yéen ñi nga xam ne yéen a ñu fi teewal askan bi yëpp. Defe naa dinañu gis lii, waaye comme ni ko suñu délégué waxee ak sama frère bi Guédel ak président Ali Wade ni ñu ko waxee, ñun dañ leen di rejoindre. Ba si beneen côté laay ñëwee. Côté bi mooy ñëwee mooy ne sonn nañu, yuuxu yuuxu nañu ba bëgg a dee. Depuis plus de 20 et quelques années ñu ngi topp si daw. Le commandant corps urbain mus na fi ñëw, boobu ñu ngi baare woon tali bi. Tey dañu mujjee au préfet, ñu ne ko boo ñëwul nañu baare. Ñoom ñëpp ñu ñëw. Depuis ce matin ba léegi ñu ngi fi. Cité bi gis ngeen comme ni ko président waxee ak délégué de quartier. Cité bi fu mu nekk, suñu yaay ba ñuy génn suba ak suñuy jabar yi dañu génn, dañu xuus si biir ndox yi, te ñu ngi jaar si kaw tuyau 800 lañu toj nii. Fii yëpp ay tuyau la. Fi nga gis nii yëpp, fii oto yi nekk yëpp ay tuyau la. Pax baa ngi ne la, du ma leen seede, baa ngi ne la, pax baa ngi ne la ngeen gis ay tuyau ñoo fi nekk. Jaay nañu fi sax, jaay nañu ko. Ñun nag nekkuñu fi. Ñii ñëpp yóbbu nañ leen si gendarmerie. DSCOS ñëw na fi, man gendarme amuñu ñuy ragal jël ñii yëpp yóbbu leen gendarmerie, te loolu moo dul yoon. Lii ñii tabax bâtiment fii yëpp amuñu kenn comme autorisation. Nañu préfet wax na leen indi leen autorisation. Waa ji nekk impôt et domaine nee na am na autorisation, jox na ko commandant. Madame laaj commandant, commandant leen il m'a rien donné. Ñun nag duñu xeex. Li ñu mun mooy ne yéen ngeen jottali ñu suñu xabaar, te si yéen la ñu yaakaar. Waxtaan wax dëgg si la. Suñu coow mooy ne préfet nee na ñoom ku si indiwul kay tey jii, suba na arrêté seen travaux yëpp. Cité yëpp jaay nañ ko. Mooy li mu wax rek, complicité yëpp ñu ngi fii. Def naa kenn du tabax si kaw tuyau ndox, c'est interdit, ah, c'est interdit. Kon nag ñun ñu ngi ñaan ngeen jottalul ñu lii suñu message bi mu yegg assemblée, premier ministre gis ko, ñëpp gis ko, président gis ko, parce que ñun dañu sonn te ay xale la ñu yore, xale yu am fit la ñu yore. Ñoom pare nañu pour dem baare tali bi, mais dañ leen calmer. Nga waa ji ba muy génne léegi préfet la oo mu ne na ko préfet ñoo génne parce que dañ koy menacé, te kenn menacé wu ko fi. Ñun duñu menacé. Liñ leen waxoon mi ngi ni. Lu gën a garaaw sax mooy ne waa ji dem nag la rey, nag la rey dem si guddi fi pour saraxe ko. Billaay wallaay dañ ko fàtte. Nag ñu ngi ni, nag la rey, ñu ngi ni, nag la rey. Loolu gade xam nga la mooy léegi suñu coow mooy ne ñu ngi leen di sant, leen di gërëm, ñu ngi nuyu borom télé bi, publication bi, ñu ngi leen di nuyu. Ay sotti ñu ngi koy sant bu baax, di ñaan Yàlla, Yàlla ngeen dem ba ubbi seen télé bu mag a mag a mag. Cité des Eaux ñëpp daal ñu ngi seen ginnaaw, yéen la ñu mën a jàllale suñuy xibaar rek. Loolu la ñu waxoon nañu ko wax. Ñu ngi sant ñu fi teew ñëpp, ñu ngi leen remercier bu baax.
Tonton, nuyu naa la.
Maa la raw, nuyu naa la. Man la Aline Wade, président du conseil de quartier Cité des Eaux. Madame, tout ça, on avait alerté nous depuis lors, depuis lors, ça fait presque une vingtaine d'années. Voilà, Dieu nous a donné raison, mooy tuyau bi toj tey. Tuyau bi toj tey, suñu kër yu bëre loru na. Parce que tey il a fallu qu'on interpelle le préfet, interpelle le maire, mu envoyé fi agent. Monsieur le préfet mi ngi fi depuis suba ba léegi, ñu ngi nii di defar tuyau bi. Xoolal ak le commandant du corps urbain, monsieur Ousseynou. Xoolal fii HLM ba Cité des Eaux ba Colobane du ñu am ndox tey. Ku ko waral? Ndax c'est clandestin. Clandestin yi mooy kan? Bâtiment yi ñuy jaay te amuñu benn papier. Tout ça, on avait interpellé depuis le préfet, l'ancien préfet de Balla Diacko. Moom nun mos a interpellé, mu interpellé le ministre de l'Intérieur. Depuis lors Fouras gaa ngi tabax nu mu leen neexee, te loolu nag il faudra qu'on mette terme à ça. Bu ci état bi waxul nag, ñun on prend nos devant, on mettra terme à ça. Parce que sama cité mënoo jóge sama may xeex ak yow, nga jóge sama biir dugg sama biir cité di fële beneen cité. Kooku je mets un terme à ça. Jeex na dès maintenant. Il faudra l'État prendre ses mesures. Jeex na tàkk. Je vous remercie.
Voilà mbokk yi, comme ni ngeen ko gisee nag, yéen a déggandoo seen i ay kàddu, ñoom ñi nga xam ne nii ñooy yeewoo file ci Cité des Eaux. Actuellement gis ngeen bu baax a baax ndox mi ni mu nangu daanaka yenn ci ay route. Loolu nag li ko andi moo di ay construction ay illégales et anarchique la ñu nemmeeku fi nga xam ne ni moo di ci Cité des Eaux. Naka noonu nag ñoom daan nañ xam ne bind nañ képp kuy autorité, wante it yemuñu foofu, joxe nañu délai, buñ ko respecté wul ñoom daan nañuy xam ne dañ passé à la vitesse supérieure. Jaajëfal leen bu baax a baax mbokk yi, jox leen dig daje beneen yoon ci beneen reportage du jour. Jaa ngeen jëf.